Njaay.
Ay suñ rey du rey mbëgte de.
Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér.
Billaahi Mbàkke.
Gaaya boole ji woon.
Ah.
Kulu naa sàcc ya.
Sëñ Muntaxa daa jàngi ba ñëw.
Waaw, ne leen ñi fiñ ne foofa laa ne.
Est-ce que kul naa xam nañ leen sëñ bi wax?
Ñoo la ko gën a xam.
Ñii ñu ngi ci yoon.
Ñii ñu ngi ci yoon.
Waaye yoon woowu mu wax nag moo arrangé wut gaa yi.
Te yoon woowu ñu nekk ci laa ne. Am naa ci ñoom yaakaar. Tasawaay nee na Fada borom diw gi naan ñi bañ toogee ba léegi def nam at waaye dalunum xel, ñi ngi jàppe ak di tëj ak di sosalaate kun sosal.
Waaw, moom lu tax am xelam dalul moom? Dañ koo woo.
Ah, moo ma jaaxal.
Dañ koo jàpp.
Ah, lam def.
Jàppuñ ko dëkk.
Sona kos.
Jàppuñu ko dëkk Daaru Muxti.
Waaw.
Jàppuñu ko.
Waaw.
Woowuñu ko, moom lu am xelam toogee ñàkk a toogee.
Pôle judiciaire day def effet.
Dëgg la de.
Yëgoo ne baasul ren ci
Waaye nag man maa Touba maa ngi leen di masawu laa miñ daal. Ndax wax dëgg Yàlla association malfaiteur bee dugg Touba démb. Waa Touba mérito wuñ ko.
Mérito wuñ ko de.
Ndax kulunaa yee dajaloo ñoom ñëpp, góor ñaak jigéen ñëpp na gureet Touba. Wax dëgg Yàlla xott nañu war may Touba démb.
Mansour Faye ma toog su gore woon day jël 200 millions yi sëñ Muntaxa ya delloo ko ko. Ne ko 200 millions yi dama ko boole woon ak alali sénégalais yi jàddal ko. Tey 200 millions yi nii.
Mbàkke te nga jéggal ma.
Waaw, waaye nag le président Ousmane Sonko borom Basira la de.
Dëgg la de.
Basira mooy di gis lu ñëwagut. Loolu dong la, du leneen. Neewoon na leen bu ngeen fi defee seeni musiba, bàyyi leen def seeni musiba, buñ jëlee nguur gi ngeen dem ci sëriñ si naan dañ maa bëgg a jàpp de.
Antoine nag ko am jom la.
Aha.
Ndax moom xam na ne def na tooxi doona. Moo tax dugg ci kulunaa yi dem.
Waaw.
Nit da ngay am jom. Boo defee dëli nga jël say responsabilité. Waaye def sa tooxi doona.
Waaw.
Yow sàcc sàcc ba sàcc 200 millions sëñ Muntaxa. Dem mu newaat gureet ci kanamu sëñ Muntaxa da ngay boole.
Na da ngay boole.
Looy boole?
Góor du boole. Góor du boole.
Déggoon.
Président Ousmane Sonko mii góor. Musuñu koo gis fenn muy boole.
Ñoom sax
Fu mas a dem lu mu lay wax, président nee na nga ñaanal ko rek. Say ñaan doy na sëkk.
Ñoom dañoo xamul ne sëñ Muntaxa dafa xam ne actualité fi mu toll nii. Xam na li xew.
Nee na nañ tënk ci njub.
Waaw. Surtout.
Ak jubal ak jubbanti.
Dëgg la de.
Parce que ñii ci loolu lañ nekk. Te maanaam Njaay, li ci gën a garaaw moom mooy dañoo bëggoon a weddiloo sëñ Muntaxa ay waxam.
Ah waaw, Jomaay sama xol laa ko dugal.
Waaw.
Nga xëy sol say maraakis ne naan ko Jomaay nii lay def ak nee la def.
Waaw.
Loolu den ko def loo kii.
Même pas une semaine.
Mais ñii kul naa amuñu xel.
Ba pare fi ngay xamee ne Fada ku ñàkk jom la, mu taxaw ne maanaam ñii aw xeer sax teguñu ko fi. Te Touba googu mu toog ñaata forage lañ fa réparé?
Fada fu mu mas a tegu xeer moom?
Fenn.
Moom bu dee wuti jàmm war naa wuti fenn jàmm. Barki démb la tiire ay bali fital suñu kaw Daaru Muxti.
Bëgg a rey nit.
Waaw, Daaru Muxti.
Te Du nituk jàmm, nituk fitna la.
moom nitu jàmm la.
Te moom li mu def sax moo gën a garaaw, moom criminel la.
Ñun waa Touba la dañoo bëggoon a rey.
Waaw.
Kii Daaru la dëkk, ma dëkk Touba. Ñu boole ñu joor balu fetal.
Bu moom bu doon sagoom. Maa ngi ci biir suuf, yaa ngi ci biir suuf, Mara Niass a ngi ci biir suuf, Cheikh Bara ngi ci biir suuf.
Ñu Ku ci dëkk Touba ñooñu.
Daam dëdut Yàlla rek. Moo ma jaaxal.
Kon yow loo wut si Touba naan jàmm?
Waaw.
Waaye nag di masaw waa Touba li ma la wax rek. Wàllu yi ñëw nañ fa, xut bu samaan yi ñëw nañ fa. Waaye nag démb wax dëgg Yàlla délégation sàcc ngeen am moom.
Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg.
Délégation sàcc.
Ñii fañ ne falaa ne. Yoon wiñ ne te ñii naa ci ñoom yaakaar lool.
Non, sëñ bi naan dara dégg.
Na nekk aji bëgg réew mi.
Wallaahi.
Na nekk aji bëgg réew mi. Aji bëgg réew mi mooy patriote.
Xam na ne ñi fi newoon bëgguñu réew mi.
Waaw, na nekk ñii fiñ ne fi laa ne.
Te nag gis nga Sénégal bari nay duul naa liste de.
ñii am naa ci ñoom yaakaar. Torop.
Waxi sëñ Muntaxa dañ ko waroon a teg faram fàcce ko, analyser ko.
Duñ ko leeral.
Lu tax ñu jàkkaarloo ñu mu ne leen ni ngeen nekk aji bëgg réew mi.
Aji bëgg réew mi xam na ne nekkuñu woon aji bëgg réew mi.
Ñi bëgg réew mi mooy ñii fi nekk. Moo tax mu ne ci lañ ne laa ne. Jub jubal jubbanti.
Ca laa ne. Nekkuñ ci leneen.
Cëm.
Yëf yi dana leer de. Sëriñ Muntaxa maanaam avant ngeen ñi dem.
Bañ génnee.
Avant ngeen di dem. Xam na leen, xam na li ngeen wut ci pôle judiciaire bii da ngeen a defe ne yëgu ko.
Maam Diop ñëw Touba.
Rapport bi ñoom dañoo def ne sëñ Muntaxa yëgu ko. Rapport bii.
Moom lañ ko Moom lañ ko njëkk a wan.
Waaw, rapport bii da ngeen a defe ne yëgu ko yéen.
Te 200 millions yi ci biir nguuru Macky Sall ngeen xaman sëñ bi ne dóor nañ 200 millions.
Dóor ngeen ko, ngeen dóor alali sëñ bi. Bëgg a nekk naan da ngeen góor du boole.
Ah, Ousmane Sonko di lijjanti alal sëñ bi.
Waaw.
Ngeen dem di ko boole sëñ bi.
Sëñ bi daal lim santaane. Ci la Sonko tënku. Moom mooy jub jubal jubbanti. Te président Ousmane Sonko da leen ko waxoon ca Mbàkke.
Waaw.
Yàgg na ay 2019 la.
Billaahi.
Ne leen yéen a ngi naan gëwma sëñ Touba. Bu sëñ Touba ñëwaatoon jamono. Ngeen taxaw ma taxaw sëñ Touba danaan leen Ousmane mii mooy sama taalibe.
Te lémb loolu firnde na.
Dëgg la de. Waa APR dañoo yàgg xotti war may Touba.
Waaw.
Ndax seen délégation bii rek ñàkk respect Touba tax ñu dem.
Gëmuñu sëñ Tuubaa.
Ana Maam Diop, kañ la ma sa bokk ci délégation? Mamadou Massaly Massaly kañ la ma sa bokk ci délégation dem Touba?
Masali nag. Mansour Faye. Mas nga koo gis yow Mansour Faye?
Waaw, vraiment.
Ah.
Moom da Ndar Dakar rek la daan de baagante France.
Mooma te dama ne lii du tey ngeen dem ci kaso bi de, di ngeen guqi.
Sëñ bi mun leen rawale.
Li ngeen wan ne da ngeen ko guqi.
Jomaay du leen rawale tant que joxu leen ñu suñu xaalis. Te bu ngeen ñu ko joxe sax du ngeen raw.
Booy boobu ngeen fi jógee na ngeen dem Tiwaawan, lu mel nii ngeen di dégg.
Waaw.
Bu ngeen paree na ngeen dem Njaasaan, lu mel nii ngeen dëgg ngeen di dégg. Bu ngeen paree na ngeen dem Thiénaba, lu mel nii ni ngeen di dégg. Bu ngeen demee ci jàngu bi, lu mel nii ngeen di dégg.
Fuñ jëm rek.
Te saa bu ngeen wëree ba yegg si fekkaat fi pôle judiciaire.
Waaw.
Waaw, moom toppe gi moom day am.
Maanaam ñi dem sax xaaj bi woowagun leen.
Waaw.
Waaye xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk.
Jaamu Yàlla la bokk.
Ñëw leen wuy si.
Waaw, da ngeen wuy ji de. Fi ñii fi ne fi laa ne te am naa ci ñoom yaakaar. Man lool rek bu ci yemoon doy na.
Tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen.
Ma ñaanal leen.
Mus ko wax nit.
Tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen.
Yow yaa wax ba mu yàgg nga ne sëñ bi tàllal leen sëñ bi ñaanal leen.
Sëñ bi booba vibration xasida gi am ci jumaa ji, sëñ bi ñu bëgg koo yàq daa mën a ne ñun ngoon duñ jote ñu ngi daj, ñu ngi jàkkaarloog is bi ñu ni bëgg a dajji. Démb noo rax Touba, yéen a rax Touba. Démb dégg naa Touba daa tàng jër.
Délégation sàcc ñëw Tuuba naan nañ.
Sàcc yu bon yi. Tawaa jas ner bu marron bi.
Moom nag foo ko fekk bu dee def toj toj rek lu marron lay sol.
Non, njiital sàcc yi moo tax gisoo ko nii, moo jiitu ni xoola fa tey moo jiitu taxaw, mooy njiital sàcc yi.
Kawaram gu ruus gi.
Li problème bee may rey man.